Tey ma dee. Allo?
Waaye Moussa, xanaa yow yëgoo li xew? Application bi di toj dëkk bi. Balla moo ma ko wax léegi, Tap Tap Send.
Mais bien sûr que xam naa Tap Tap Send. Foofu laa nar a yónnee sa xaalis sax. Ñu ngi ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. Que ça soit Amérique, France, Angleterre. Application bi moo gën a gaaw, dañ koy jot à la minute. Xoolal bu sax coupé. Xaaral ma dugal la ko.
Ah, agsi na di. Dawal jëli ko gaaw, dawal, dawal, dawal jëli ko. Ah, kii daal mooy champion application. Tap Tap Send daal mooy waaj.
Avec TapTap Send, envoyez plus, dépensez moins.
Ah, merci beaucoup.
Xaaral ma xool kii sonn. Waaye heure bi nga fi def?
Salaamaaleykum yaay, dàq nañ ma. Lii nag neexul si xol, nga nekk ak say moroom ak say nawle, chaque jour ñuy fay, yow kese nañuy dàq, loolu neexul de.
Waaye ñoom mënuñu ma woon a muñal tuuti.
Khadija, xanaa yëgoo lu xew ak Tap Tap Send?
Looy wax nii? Balla?
Ak foo mën a nekk ci àdduna, xaalis bi dañ la koy yónnee léegi, nga jot ko léegi.
Te li ci gën a neex mooy mën nga ko jot léegi ci transfert Orange Money wala Wave.
May ma tuuti ay yow, xaaral rek.
Yii, tey ma dee. Allo?
Waaye Moussa, xanaa yow yëgoo li xew? Application bi di toj dëkk bi. Balla moo ma ko wax léegi, Tap Tap Send.
Mais bien sûr que xam naa Tap Tap Send. Foofu laa nar a yónnee sa xaalis sax. Ñu ngi ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. Que ça soit Amérique, France, Angleterre. Application bi moo gën a gaaw, dañ koy jot à la minute. Xoolal bu sax coupé. Xaaral ma dugal la ko.
Ah, agsi na di. Dawal jëli ko gaaw, dawal, dawal, dawal jëli ko. Ah, kii daal mooy champion application. Tap Tap Send daal mooy waaj.
Avec TapTap Send, envoyez plus, dépensez moins.
Ah, merci beaucoup.
Xaaral ma xool kii sonn. Waaye heure bi nga fi def?
Salaamaaleykum yaay, dàq nañ ma. Lii nag neexul si xol, nga nekk ak say moroom ak say nawle, chaque jour ñuy fay, yow kese nañuy dàq, loolu neexul de.
Waaye ñoom mënuñu ma woon a muñ.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, am nañu mbégte bu baax àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee rek saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xamante ni nii mooy ci Pikine Lansar, yaakaar naa fi Lansar la bokk. Tey fekk fi ki nga xamante ni mooy Amb Pikine mi def fii safar. Ku ne xam ne nag day féetali kóllëre mag Seexul Xadim, mi def safar fii di jox, xam nga, defar ay togg ay bernem war ko joxe pour gars yi, xam nga, war si xéwalu ñi ñëpp jox, muy lu rafet nag. Mais am nuyu naa.
Babacar, maa ngi lay fay di la delloo ziar, di wax ni yow sama nit nga, sama xarit nga. Tey boo gisee nga tibal micro, ma sawar a wax, ma sama waay nga, daa am fu ñu jaar. Kon ñu wax rek sama waay, sama waay, kenn du ko wax ni si waaye da nit da koy jëf, ñu xam ne bu jëfee nga xam ne sa waay la, wala mu jëf nga xam ne baadool la, mais da nga jëf rek moo xam ne sama nit nga quoi. Te wax dëgg Yàlla, barke Sëñ Tuubaa, su lu ma nekk su ma gesoo gis la si quoi. Dama la ñaan a gudd fan ak wér gu yaram, du nuyu Ziza sa caméraman, di ko jox wàcc waayam, di ko nuyu bu baax, du nuyu képp ko xam ne yaa ngi seetaan Albourakh rek, di la wax ni dal abonné ni ba zëm, ndax mooy yokk doole kër gi waaw.
Mais safar gi bii mooy ñaari édition.
Safar gi bii mooy deuxième édition. Waaw, bii mooy safaru atelier. Am na safar boo xamante maa ngi siy ànd ak journaliste yi. Boobu mi ngi war a doon si biir suba wala ginnaaw suba la boobu, su ma jumul, dama xamul, Fatma Dia dina wax date bi. Bii nag waa atelier la. Fii nga xam ne moom laay liggéeyee, ñu nekk si bërëb bu nga xam ne mooy Jidda Caaray Kaw, ñi gën ko xam si Laxale, ñi gën ko xam si Pikine Langsar. Fii nag fi ku ne xam ne am fii lay liggéeyee. Xam nga ñu bëri am na ñu bëri ñu yaakaar ne am amul liggéey. Waaw, man ñëpp xam nañ man fii laay liggéeyee, sama bërëb liggéeykaay fii la nekk. Léegi nag entour bi ñuy liggéeyee ñëpp tey dañoo dajaloo pour def safar, pour nga xam ne kon ni ko julli ci defee, kon ni ko murid ci defee, ñu xam ne ñun dëgg-dëgg ay murid lañu. Berne joxe ndam ñam ba guddi nag, ba guddi nag, guddi añ ba reer la. Waaw, ba ak Sëriñ Bamba. Dama bëgg yeneen Baye Fall bu ñu seetaanee émission bi sax gën a daaru leer, gën a ñëw. Da damay joxe sama numéro après Baye Fall yi gën a ñëw. Waaw, dañoo gën a ñëw. Voilà, moo tax. Waaw, damay joxe numéro bi après Baye Fall gën a ñëw. Ndax safar bi dama bëgg Baye Fall gën see jàpp, ndax safar gi jeexagul fii ba guddi. 78 215 24 10 mooy sama numéro. Benn numéro laa yor, 215 24 10, na Baye Fall daanu leer. Waaw.
Mais am ku ne xam ne ni démb Gaston Production dafa woote woon arène nationale ci combat bu ñu Niang Ndaw ak Tapha Mbeur. Combat bu neex a neex, du mu dem journée boo xamante ni nii amateur yëpp kontaan nañ, parce que dañu doon xasee Gaston Production, combat bi grand combat lay tëgg, combat yi neex. Mais démb Gaston, ku ko xam-xam ne makan day déglu amateur yi, mu démb indi leen plateau bu neex. Journée démb.
Démb moom mention spéciale pour Gaston Production. Démb combat amateur a tëgg, te amateur yi ñoo kontaan. Même démb safar yi bëri na si dëkk bi, taw beeg yëpp teewul amateur yi ñëw nañ. Te démb combat amateur dëgg mu nekk combat yoo xamante maanaam bu ñëw rek nga naan bi moo dàq stade bi. Démb ñëpp a kontaan, ñëpp a bég, barki Serigne Touba. Ñu dund si nag ay combat yi neex a neex a neex. Démb moom kontaan nañ moom.
Niang Ndaw, Tapha Mbeur.
Niang Ndaw, Tapha Mbeur, maanaam Tapha Mbeur moo bàyyi yoonam. Waaw, Tapha Mbeur Sénégal yëpp xam nee nañ ko seetaan na combat Mbaye Gouy Gui ak Ñang Baalo. Yaa Ñang Baalo yéen a bokk écurie. Bëreel kon Ñang Baalo nu muy bëree ak Ñaabu Ndaw, moom Tapha Mbeur laa dafa waroon bëree kon Ñang Baalo nu mu bëree ak Mbaye Gouy Gui. Wu jàppante war si ut fa woon dara. Ñëpp xam nañ bu ko Ñaabu Ndaw jàppee du bàyyi. Ñaabu Ndaw ba mu jàppee boobu la gëj a bàyyi. Ba keroog mu yegg suuf bàyyiwul.
Kon kay yow ñëpp lamb yëpp nee nañ la bul jàppante, xeexal. Xeexal mooy sax avantage. Yaa ngi doon xeex muy baax. Ñaamu Ndaw nu mu doon xeexee commencement boo xoolee baaxul. Ñaamu Ndaw xeexam nu mu abatee combat bi xeexam baaxul de. Dafa mbër moo doon xeex xeex bu baax. Dem ba si biir bàyyi ko daan ngay jàppante. Fa la ko teg. Dem moo yàq lambam. Waaw.
Mais Ñaabu Ndaw gis nga mu nekk mu tegal deux défaites. Tool yi bari, gars yi di bari, gis nga. Démb mu ñëw ci làmb ji, dégg nga ni mu daa wéer.
Ñaabu Ndaw mbër la. Mais ku tegle nit boo nekkee si ay tolof tolof si nga xam ñu la bëgg ak ñu la bëggul. Dem moom ba mu nekk si ay ñaay defet, ñu bëri dañ ko daw. Ñu bëri dafa metti ñu daw. Te àdduna nit bu ànd ak moom bu mettee bul daw. Tey suñu borom a ngi nii ñëw na. Tey lii rek da kaa war a dangal jàngat bu baax mu gën a liggéeyaat. Tey boo xoolee ñaari defet yooyu moo gën a metti làmbam. Tey moo tax yenn action yu bëri Ñaabu Ndaw boo xoolee mënu ko forcer. Ci defet yi mu jógee la. Moo tax mënul forcer yu bëree bëri, mënu ko forcer. Tey boo xoolee lambam da doon bañ a yàq lambam. Moom daan rek la gisoon te daan na, da koy indiwaat si làmb. Ñaabu Ndaw daanaan la, dafa war a ñëwaat si làmb, dafa am place si làmb. Ñaabu Ndaw dem nañ ba doon wax combat am ak Diop 2, dem nañ ba doon combat am moom Prince, dem nañ ba doon combat am moom Talfa. Booy bàyyi ko fi dem di jëli yeneen combat di daan dem yoon bi ko fi bàyyi. Te Ñaabu Ndaw nekk champion, kon ñoom war a lekk xaalis si làmb. Bu ko Tapha Mbeur daanoon, carrière làmbam day yàqu. Waaw.
Tapha Mbeur tamit.
Mais Tapha Mbeur daa war a defaraat, daa war a defaraat nu muy bëree ak yenn poids lourds yi, nu muy bëree ak yenn ak njoy yenn njool yi. Ndax Tapha Mbeur mënu ma d'accord. Seetaan naa sa combat Gamou Gueye, ni nga ko abattre ak ni nga ko jeexalee baaxul. Seetaan naa sa combat Mame Balla top 5, ni nga ko abattre ak ni nga ko jeexalee baaxul. Tey am nga benn expérience boo xam ne am nga ko si làmb. Tey Ñang Baalo mu mujj ñëw si làmb, expérience lay bëree. Yow ba nga ñëw si làmb yàgg na, ba ngay bëree booy bëri ña, pourquoi pas ngay bëree ak ñoom expérience ak xel. Mais làmb day toll foo xam ne tey làmb da ngay xeex, toll foo xam ne da ngay bëre nga bëre. Mais nag dañ lay encouragé, champion nga, ndaanaan nga, da ngay neexal làmb. Damal defarwaat nga ñëw ne xam ne am nga place si làmb. Tapha Mbeur am na place si làmb, ñu mu war a bëre bëri na. Ay moroom ñoo fi nekk rek mu war a bëre. Da daanu na, na dem defarwaat ñëwaat rek.
Mais ñu gis benn combat boo xam ne moo doon combat bu amateur. Waaw. Dina Jinne bu Ndaw. Waaw. Ak Siteu bu Ngor.
Waaw, Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor, man boo ko waxee rek damay ree, xam nga damay ree. Waaw, dama doon daa am lu ma waxoon sénégalais jeudi bee passé. Ma ne ko Jinne bu Ndaw mënoo Siteu bu Ngor. Far Yàlla sama wax jooju noonu moo waxoon mu ñëwaat.
Foo tegoon loolu ba nga koy wax?
Jinne bu Ndaw combat pèse doon bëre si carrière am. Jinne bu Ndaw dañ ko jox double moteur mu delloo avance boobu ñëw bëre ak Siteu bu Ngor. Te Jinne bu Ndaw dafa daan ay mbër yoo xam ne ay ndaanaan lañ si làmb. Léegi bu dee bëre ak Siteu bu Ngor, képp ku nekk amateur yu amateur, am na amateur yam duñ nawloo Siteu bu Ngor. Moom Jinne bu Ndaw loolu wax jooju da koy yóbbaale. Même ñuy seetaan di commentaire duñ nawloo Siteu bu Ngor. Léegi moom loolu danger la si moom. Te Siteu bu Ngor daa fonkoon combat bi. Waaw, daa jël combat bi mu jara ko lépp. Te Babacar, bu ñu fàtte nag lu waay dégg gàtt dégg-dégg xam ne Siteu bu Ngor ndaanaan la. Bëri na ak Diop 2, ah, bëri na ak Tapha Mbeur, bëri na ak ay champion. Tey mu war a bëre Jinne, mu war a bëre Jinne bu Ndaw. Jinne bu Ndaw lu gën a bëgg combat bi Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor champion la. Démb lu Siteu bu Ngor bëree, kan moo ko xaaroon si làmb ji démb? Ban amateur moo xaaroon lu Jinne bu Ndaw bëree dem si, lu Siteu bu Ngor bëree dem si làmb ji? Jinne bu Ndaw naagoo ko daan. Naago ba la mu jëlee combat bi ba nu mu jeexee démb daa naago. Waaw, champion la, nam defar waat, mais naagu baaxul. Waaw, daa naagu démb. Ndax tey mënoo jël combat bu ñëpp ne yaa ko man. Damay mel ni ku la ragal jox la cër bi yow. Sawaay daan nga fii sa BM, daan nga njaxas gi, ay champion nga daan. Mais tey daa am combat yoo xamante tey nu ñu koy bëree mooy tapet moo la siy génnee. Waaw, mais dem stade bi foo tourné yuuxu yi jinne, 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 jinne.
Waaw, démb jinne, jinne ji de moom xam naa ne bari na si stade bi moom.
Man su ma koy indi woon dama naa ko sawaay melal ku ragal kii. Mais nag boo waree daanu cuuna ngay doon. Waaw, champion daanu na defar waat xam ne làmbam.
Quatre appuis am na.
Non, daanu na. Waaw, daanu na.
Ñu gis muy contesté ne quatre appuis amul.
Non, loolu mbër bu nekk bu ñu la daanee am nga droit contesté, mais ñun nuñ seetaan nuñ gis ko mooy damay daanu na. Di féliciter Siteu bu Ngor, di ko wax ni làmb nii la. Day bis boo ko jëlee dala war a jëre yow Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor bul fàtte làmb ñu ngi si maasaloon jamono ñu ngi lay bëgg a raw. Ay jinne mu ndaw mi duñ maanaam yow duñ sa catégorie si làmb. Yow daa am ñoo xamante ne ñoom nga maasaloon doo si làmb ñu ngi lay bëgg a raw si ay caaxaan nga ko tegoon. Siteu bu Ngor dafa sa bopp ne yow mbër nga, yow ay caaxaan war a trop si làmb. Da ngay jóg, Ngor moo lay topp, Ngor Wakaam Yoof ñoo lay topp. Ku ñuy ëmb ñoo mbër yooyu Ngor Wakaam Yoof ku ñuy topp doo cuune. Te yow doo cuune, bul def sa bopp cuune. Mbër nga, boo jëlee bis dee ko fonk, jox ko cër bi, entraîné lëlu. Booy da leen nëbbatu, ngeen xam ne yéen ay mbër ngeen, ay champion ngeen. Siteu bu Ngor champion nga, say million mu ngi si làmb. Làmb coow la rek, booy di bëre si kaw kenn ëpp la si doole. Làmb cër la.
Joxal làmb cër, boo jëlee bis da nga koy jox cër, jox ko cër yu moom. Loolu kese la. Da nga gis booy mbër dañuy jël làmb toog benn Ousin wala toog benn Ziza, ñaan la yaa mun booy bi, yaa mun booy bi, nga yaakaar noonu. Làmb du noonu, yaa mun booy bi du làmb. Góor balaa yeb góor ñam ko. Yow ñam góor balaa yeb góor ñam ko. Yaa mën, yaa mën, yaa mën. Déedéet, arène nationale la. Boo duggee bu ñu tëjee barrière si la ñuy xam kan moo mën. Tàpp tàpp la. Booy nañuy jox bisi cër. Lamb ji nañuy jox bisi cër. Waaw.
Mais ñu ngi si kii Niang bu Ndaw bi mu daanee démb toog si plateau bi, nee na fa am ak yoo xamante ni ay règlement yu mu war a régler. Règlement kon war a régler. Am nañ ci plateau bi, ñu toog si plateau bi ne ko sa diggante ak Prince la xanaa wala lan la.
Kan la ma règlement de compte? Noonu dama koy laaj. Ñaa mën a doxuñu ko maag moom Prince. Kan la ma règlement de compte?
Ñoo dégg gars yi si plateau bi naan ay naan ñu naan ko xanaa yàgg Prince sax wala dëgg la.
Sa waay Prince, booy ma gis ñuy bëre mënuñu daan Prince.
Ba si Niang bu Ndaw bi.
Doo dégg olof de, dama ne booy ma gis ñuy bëre mënuñu daan Prince, wala dégg olof yow. Wax day téegal mu téegalu, dama ne booy ma gis ñuy bëre seen bëre daanu Prince. Loolu ko wax si bëre. Ay amateur lañ Babacar. Barki Seydina Mouhamed, billahi wallahi ta dama lay indil amu démb amateur. Babacar, dama seetaan lamb ba tas.
Ambu mopol.
Dama ne dama seetaan lamb laa la wax ba tas. Ba may seetaan lamb ay booy Ousin yëpp kenn newul si lamb.
Waaw, man boobu sama ngi ba primaire laa doon def bi muy dégg ambu mopol ma primaire laa def.
Waaw. Booy bëri nekk si lamb yi boobu nekk si lamb.
CM2 laa doon def.
Lamb laa lay wax, ci lamb laa lay wax. Dama seetaan Boga bëre ak Alou Badou, Amadou Camara bëre spécial ba Pam Mor Lo. Xam nga loolu seetaan noo combat bu yàgg la, moo ma génne leen bii. Amadou Camara meen ak Pam Mor Lo spécial ba ñuy bëree ba ko am ba ko am ba kii di daan Pam Mor Lo di daan stade Iba Mar Diop. Boga ak Alou Badou ñoo bëre grand combat bi, Alou Badou moo daan Boga combat boobu noonu. Kaw ay amateur dama indi combat yi démb yi nga xam ne am mi ñëwul tay si làmb. Nga dem Assane Diouf mën la fa ay combat nga seetaan ko. Boy Naar, Boy Naar meen xam nga ko, Boy Naar moo Cobra 2 ay combat laa lay indi rek nga xam ne man lamb ji yàgg naa seetaan lamb te du ma si booy kenn rek. Te guddi ñu toll dama jël sama responsabilité si lamb ji. Waaw, daa am ay booy bëgg a yàq lamb te dañ koy defar. Waaw. Non, non, déggoo ma de, daa am ay Non, dama bëgg ay booy bëgg a yàq lamb ji te lamb ji dama koy assainir, dama koy defaraat incha allah si kàttanu Yàlla.
ay attaqué de, baal booy.
Non, ay booy lañ rek dañoo bëgg a yàq lamb ji te lamb dama koy assainir, defaraat lamb ji incha allah si kàttanu, si côté communication lamb baax na, nañ defaraat lamb ji. Ay lamb dafa neex ba ku jug ku tekkul dara toog.
Génn foofu la waa am génn, am génn foofu, am génn foofu, am génnal foofu. Léegi ñu ñëw si làmb ji. Prince Niang bu Ndaw na Yàlla jox combat boobu noonu, Niang bu Ndaw bu ñëw laaj awaat ko.
Prince Niang bu Ndaw, man su may conseillé Prince dama naan ko yaa Niang bu Ndaw doo ko jël. Waaw. Non, dama koy doo ko loolu ak conseillé rek.
Kon démb daal gars yi waa Ñaabu, waa kër Niang bu Ndaw naa Prince d'accord.
Am na si droit na ñoom Prince, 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 mais Babacar, ñun ñëpp ay amateur lañ te lamb boo si noppee wax dëgg rek nekk naa fekk. Niang bu Ndaw li muy daan, li muy bëre daanu Prince.
Ah.
Barki Serigne Bamba.
Lu tax?
Dama ne lamb Niang bu Ndaw sama xarit la, numéro téléphone am mi ngi fii sama téléphone fii. Damay gis STM, day gis sama STM yi. Sama gaañ la, Pikine laa dëkk. Ku dul mbëru Pikine faralu ma la. Barki Serigne Bamba laa la wax, ku dul mbëru Pikine sa faralu ma la. Dama ne Niang bu Ndaw li muy bëre daanu Prince. Barki Serigne Bamba daanu Prince, billaay wallaay daanu Prince. Démb combat bi lu mu ko amateur lépp ak erreur la. Barki Serigne Bamba.
Te bu moom Prince bi mu rectifié ko.
Barki Serigne Bamba laa dama ne li muy bëre ni daanu Prince. Ay olof laa làkk yi leer naññ. Man Pikine laa dëkk. Ku may mere rek may mere sa Pikine, ku may bàyyi rek may bàyyi sa Pikine. Bu Pikine soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk. Pikine laa dëkk.
Mais combat boobu daa d'accord ci.
D'accord ma si. Ñaan da jël yoonam, Prince jël yoonam. Voilà.
Jërëjëf. Jaajëfal naa la.
Kontaan naa si yow. Du nuyu nag sëñ Tayru alxuraan.
Waaw, sëñ Tayru.
La jantal Mara. Dama toog ak moom ndax boo xoolee dem sëñ Tayru moo indi ki nga xam ne mooy Ñaabu Ndaw. Combat Papa Jabi boo xoolee tey am na lu mu si liggéey lu bare bari loo xamante tey boo mu bëggul sax ku ko wax. Mu nekk koo xamante ñaankatu Yàlla la, mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan. Dama koy ñaan ak gudd fan ak wér gu yaram sëñ Tayru alxuraan, di ko ñaanal lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ni réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu ngi ziar ñëpp, maa ngi kontaan si yow bu baax a baax, di wax ni Yàlla Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, ñu jox ñu dig daje rek ak beneen jotaay jàmm, waaye maa ngi koy jaajëfal moom am bu baax suma xarit. Jërëjëf.
Ko léegi.
Te li ci gën a neex mooy mën nga ko jot léegi ci transfert Orange Money wala Wave.
May ma tuuti ay yow, xaaral rek.
Yii tey ma dee. Allo.
Waaye Moussa, xanaa yow yëgoo li xew? Application bi di toj dëkk bi. Balla moo ma ko wax léegi, Tap Tap Send.
Mais bien sûr que xam naa Tap Tap Send. Foofu laa nar a yónnee sa xaalis sax. Ñu ngi ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. Que ça soit Amérique, France, Angleterre. Application bi moo gën a gaaw, dañ koy jot à la minute. Xoolal bul sax coupé. Xaaral ma dugal la ko.
Ah, agsi na di. Dawal jëli ko gaaw, dawal, dawal, dawal jëli ko. Ah, kii daal mooy champion application. Tap Tap Send daal mooy waaj.
Avec TapTapSend, envoyez plus, dépensez moins.
Ah, merci beaucoup.
Merci.
Xaaral ma xool kii sax. Waaye heure bi nga fi def.
Salaamaaleykum yaay, dàq nañ ma. Lii nag neexul si xol, nga nekk ak say moroom ak say nawle, chaque jour ñuy fay, yow kese nañuy dàq, loolu neexul de.
Waaye ñoom mënuñu ma woon a muñal tuuti.
Khadija, xanaa yëgoo lu xew ak Tap Tap Send?
Looy wax nii?
Ak foo mën a nekk ci àdduna, xaalis bi dañ la koy yónnee léegi, nga jot ko léegi.
Te li ci gën a neex mooy mën nga ko jot léegi ci transfert Orange Money wala Wave.
May ma tuuti ay yow, xaaral rek.
Yii tey ma dee. Allo.
Waaye Moussa, xanaa yow yëgoo li xew? Application bi di tëj dëkk bi. Balla moo ma ko wax léegi, Tap Tap Send.
Mais bien sûr que xam naa Tap Tap Send. Foofu laa nar a yónnee sa xaalis sax. Ñu ngi ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. Que ça soit Amérique, France, Angleterre. Application bi moo gën a gaaw, dañ koy jot à la minute. Xoolal bul sax coupé. Xaaral ma dugal la ko.
Ah, agsi na di. Dawal jëli ko gaaw, dawal dawal.